Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat de dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Mémoire historique denc dara ci suñu bopp, garder ko fa topp, parce que loolu moo waral tey ngeen di gis Farba Senghor di toog ci ay médias di wax. En 2010, ñi ko fekkee xam nañ ni jamono jooju Farba Senghor ni ñu ko bañee woon, noonu lañ bañee woon ki nga xam ni mooy Ismaïla Madior Fall. Niñ doon yàkkee Farba Senghor, noonu lañ doon yàkkee Antoine Ñàkk Jom. Dañ Sénégalais dañ ne woon Farba Senghor moom dinañ ko rendi, dinañ ko rey. Buñ ko gisee woon comme kaña ci biir ville, comme kaña deew kaña lañ ko doon bëgg a def, yuuxu, sànni xeer nangam. Tey Farba Senghor mi ngi yor otoom di jaabante ci dem média par média, di dugg fu ko neex, kenn mbéju ko, kenn dóoru ko, kenn ñoppitu ko. Kon ñooñu Sénégalais yi fàtte nañ li Farba Senghor defoon ci yëfu salte, fàtte nañ li Farba Senghor liggéeyoon ci lu doy waar ci askanam, ci lu mu leen tegoon ci ay naqar ak ay fitna ak ay mettit ak ay télé yu mu taal, ay journaux yu mu taal, ay nit yu ñu attaqué, nit yu ñu dóor ay marteau. Loolu lépp nguuru Abdoulaye Wade la, te amul tey kenn koo xam ne subir nga conséquences yooyu bi seen nguur daanoo. Sénégal yi ci lañ fàttee. Donc boo deful ndànk, bu ñu yoru benn mémoire historique, ñu leen di delloo li ñu dund, traumatisme yooyu, suba ñii nii ñuy saaga nii am envie rey leen, suba ñooñu ñooy nekkaat ci plateau yi di wax, di wër rajo yi di wax, même buñ daanoo di wër rajo yi di wax, te duñ leen def dara. Kon day mel ni ñi dee perte, wala ñuñ gaañ perte, wala ñuñ lakk seen kër perte, wala ñuñ tiir ay oto perte, mais sénégalais duñ fayantoo. Xëy na peut-être seen papa deewu ci wala seen yaay deewu ci. Kon nañuy fayantoo ak ñii, nañ leen di delloo la monnaie, parce que on a trop subi et on a trop souffert ci seeni loxo. Suñu njaboot yi dee nañ ci, suñu njaboot yi ngi ci kaso yi, suñu papa yi ngi ci kaso yi, suñu yaay yi, suñu frères yi, suñu sœurs yi, suñu tata yi, ñëpp yi ci kaso yi, ak suñu frères yi, suñu jarbaat yi, suñu doom yi, ñu ngi ci cimetière yi. Te ñu leen fa yóbbu weesuwul ñii fi toog tey, mooy nguur gi. Donc waruñu mun leen fàtte benn yoon. Léegi nag, comme ni ma ko wax, ma ne réaménagement la, dara changé wul, c'est juste un gouvernement de combat, un gouvernement de va-t-en-guerre, un gouvernement boo xam ni Macky dafa changé juste quelques éléments, mais tegaat ci poste yi, changé poste yi rek la changé, ay kii, yow wàccal joueur défense, yow yéegal attaque, yow loolu rek la def, à part deux trois yu mu changé, yu mu dugal ci biir équipe bi. Te wax naa leen ne leen Macky mooy nit boo xam ne ay nitu démbam du leen mus a bàyyi, nu mu metti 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 dina leen day ànd ak ñoom ba buy dee. Mooy koo xam ne it du bàyyi, bu jàppee tànk reyoo ko dalay rey. Kooku mooy Macky Sall. Ku koy werante rek da ngaa xamul kuy Macky Sall. Macky Sall mooy koo xam ne boo ko reyul mu rey la. Boo leen tàmbalee xeex bëre muuma ak xeexu muuma la ak ku tëx. Pastef ak Macky Sall xeexu muuma la ak ku tëx. Macky Sall dafa tëx, du dégg dara, du dégg jat. Waa Pastef dañoo muuma. Lu tax ñu muuma mooy ñoom xam nañ ni waa ji ñuy jéem a waxal ni ñu du dégg, dafa tëx. Ñu bëgg a ñëw wax ak moom ci ay loi, ci ay règlement, ci ay droit, mais waaye musu leen faale. Moom pour moom ñii dañuy, mais moom musu leen lijjanti. Moom dafa jàmmaarloo Ousmane Sonko ne kii dama ko fiy jëlee, dama ko fiy liquider ak képp ku ko ànd ak képp ku mu àndal. Donc dafay mel ni xeexu muuma la ak ku tëx. Macky Sall mooy ku tëx, waa Pastef di ko muuma. Mais yaakaar naa nag ku tëx moom booy bëgg a wax ak moom, boo bëggee wax ak moom da ngay boo ko mbéjee mu dina wax, dina xam ne yow ngay wax, wala boo ko songee dina xam ne yow moom ngay waxal. Waaye gars yi dañoo nekk ba léegi ci waxi droit ak loi ak justice ak règlement. Ci kaw loolu ñu ci profité ne waa Ziguinchor ñu ngi leen di woo suba à 8 heures au palais de justice de Ziguinchor. Ñu taxaw fa fas yéene mat 1 million de Ziguinchorois, de Casacé, des jàmbaar, la terre fertile, la terre nourricière, mère des hommes, qui est la Casamance, la terre des hommes intègres. Ñu ngi leen di woo suba incha allah à partir de 8 heures ci tribunal ba. Na ngeen fa fees tepp ba kuñ sànni mbàtt mu tàkk. Liñ ñemee def Dakar, bu leen musa nangu ñu def ko seen dëkk. Seen dëkk, dëkk bañkat la, dëkk jàmbaar la, fàq tëdd, dëkk ñoo xam ni dëkk Aline Sitoé Diatta la. Foofu rek moo bokk ci dëkk yi nga xam ni dëkk waa dëkk yi dañoo résister pour la contre la France. Foofu kese, fépp fu France musa jaar, Yomb na ci moom, sauf la terre des résistants, la terre des braves citoyens. Foofu tubaab ba yombul woon ci moom, metti woon na trop ci ay loxoom balaa mu naan day jéem a accaparer la Casamance. Loolu moo tax boo gisee ñu naan ay am na rebelle, parce que ñenn ñi portugais fi ne woon, ñenn ñi parce que France musu ko conquérir terre boobu noonu. C'est benn terre boo xam France musu ko conquérir ba mu récupérer fépp, foofu rek ko jommaloon. Ba tey nag seeni sët a ngi foofu, la terre des hommes intègres. Kon nag li Macky Sall mun a def Dakar ak li muy jéem a liquider Ousmane Sonko Dakar, jàpp leen ni ñëw na si yéen nag, te foofu lay teralee, parce que ku mu ñëw ne da koy rey ci seeni loxo, kooku noonu daw na ba ñëw ci yéen. Ku mu ñëw ne da koy rey ci seeni loxo, kooku seen doom la. Ku mu ñëw naan day rey ci seeni loxo, kooku seeni mbokk la. Ku mu ñëw naan day rey ci seeni loxo, kooku yéen a ko nampatal. Ku mu ñëw naan day rey ci seen loxo, kooku seen mère la. Kon nag taxaw leen farlu ne kenn du fi rey suñu doom, kenn du ñëw suñu kër rey fi suñu doom, tëral ko rendi, deret bi di fendi, kenn du ñëw song suñu doom wala suñu mère ci suñu biir dëkk, bu ko fa toroxal, bu ko fa rey. Donc ngeen góorgóorlu ci loolu, ngeen góorgóorlu bu baax ci loolu. Voilà. Am na benn waaye nee na ma: "Mollah, yaa ngi lobbying gars yi ñi leen di fal quoi, doo ñu dimbale ñu nga lobbying ma ñu fal ma, nga lobbying ma ñu fal ma." Mu ne ma doo di Thérèse Faye falu na te yaa ko fal, yaa ko lobbying. Ki nga xam ne moom mooy sama waa ji waa LONASE ba nee na man maa ko lobbying. Lu ma lobbying man loolu laa xamul de. Am na daal benn autorité bu ma yónni message mi message yaa ngi dal, nee na ma ngir Yàlla doo ma lobbying ñu jël ma. Waaw, comme man lobbying naa Thérèse Faye ba ñu mujjee dugal Thérèse Faye ci gouvernement, lobbying naa Lat Diop ba ñu dugal ko ci gouvernement ba, lobbying naa Samba Ndiobène Ka ba ñu dugal ko ci gouvernement ba, nee na ma lobbying ko. Kon maa ngi ñëw lobbying la. Grand, maa ngi gis naa message bi, jot naa message bi, naa la lobbying incha Allah. Voilà. Birame Faye aussi moom man la fa ba léegi. Dinaa xool après ñu waxtaan ci suuf, ma xool nu ma la dimbalee ba ñu lobbying la, lobbying la, xeexal la ba ñu dugal la. D'accord, amul benn problème. Léegi waaw, ñooñu ñëpp dugg nañ. Ñoo koy Lat Diop, damay tontu fi message bu may yónnee. Lat Diop nga fa, Thérèse Faye nga fa, ñoom Birame Faye xoto yaa baa nga fa, ñooñu ñëpp nga fa. Ñooñu wax naa leen démb. Yaakaar naa ni gouvernement bi moom, man maa ci wax ñoo xam ne ñii dinañ ca bokk, ñu bokk ca. Voilà. Encore une fois, comme ni ma leen doon waxee, ñu continuer li ñu doon wax, di wax ni le peuple casacé, la balle est dans votre camp. Le sort de votre mère, de votre aimable fils est entre vos mains et dans vos mains. Sauvez-le. Et que je pense suba bu déclenché woo foofu, Sénégal dans sa globalité dinañ radicaliser la lutte. Yéen yéenay l'élément déclencheur pour déclencher ce combat tant attendu par la souveraineté nationale, par le peuple sénégalais digne, intègre. Ñëpp a ngi leen di xaar foofu. Bu ñu fa defee lu naka sudul, bu ñu am jàmm, bu mu doon juge bi, bu mu doon magistrat, bu mu doon procureur, na ngeen ko boyal ba mu boy, na ngeen ko mokkal rumbax. Et que ce moment là à 2000 centièmes près, na peuple sénégalais bi yëpp jóg, Dakar, Kaolack, Diourbel, Fatick, Matam, Podor, bu kenn bàyyi. On continue cette révolution qui ne s'arrêtera pas. On n'appelle pas à une révolte ou à une révolution. Wala révolte sax moom mooy ña am ñaari fan. Le Sénégal n'a jamais fait une révolution. Une révolution moom mooy di xeex dara ba changer ko complètement, loolu la ñu woowee révolution. Leneen lu dul révolution, révolte la et indignation. Ñun mosuñu def révolution. Révolution mooy jóg di xeex, di xeex, di xeex, comme lu Mali def ba président ba daw ñu changé. Révolution mooy comme lu Guinée def, di xeex, di xeex, di xeex ba jëlee fa. Révolu moom mooy dindi, mooy teggi. Il faut que ça soit clair. Le Sénégal musul def révolution. Ñun seen jeunesse musuñu def révolution. Révolution mooy di xeex, di xeex, di xeex ba jëlee fa, di xeex, di xeex ba dindi fa, di xeex, di xeex ba dàq, di xeex, di xeex ba teggi fa. Loolu mooy révolution. Tant que loolu amul, teggi bi bu amul, dindi bi bu amul, révolte la tudd. Révolte mooy tàmbali di arrêté. Révolte mooy tàmbale 2 jours, 3 jours nga dem nalaw 5 jours wala un mois, 10 mois. Donc nous loolu dañ koy déplorer. Donc bu fekkee suba Casamance basculé na, bu kenn taxaw, bu benn région taxaw, rapidement na radicaliser wu dans toute l'étendue du territoire et sur toute l'étendue du territoire national. Voilà.
Fullaa jaay Dakar mbaa ma ñam jeexal ko. Ñun ñoo war a yokk fulla, yokk fayda. Léegi nag bon, la ñuy waxaat rek, Sidiki Kaba, ministre de l'intérieur. Yéen ñëpp xam ngeen Sidiki Kaba, paa bu ñàkk fayda la, paa bu ñàkk jom la, paa bu mun a fen la, paa boo xam ni il n'a pas froid aux yeux, paa boo xam ni défendre na fi lu ne, défendre na fi ay góor jigéen, défendre na fi ay guine, défendre na fi ay lesbiennes. Paa boobu kenn xamul lan la, amul diine, naan ko sàngara la, waa Tamba la, amul diine, naan ko sàngara la, waa Tamba la. Paa bu ñàkk jom la, paa bu ñàkk fayda la, paa bu gëmul dara la. Day défendre góor jigéen, day défendre cogg, jàgg, guine, lesbienne, lépp. Paa boo xam ne ragalul Yàlla. Kon Macky Sall xam ne lu tax mu ñëw teg fa Sidiki Kaba. Bu dee Antoine ak lu mu ñàkk fayda ak ñàkk jom, Sidiki Kaba mooy bàyyam ci ñàkk jom. Mooy ki demoon Israël toog fa sol mbaxana juif fa di julli, taxaw ca mur de lamentation ba. Boo demul Palestine de, daf ne ñukk Palestine, Baytul Maqdis ca jumaa ja demu fa, dafa dem ca mur de lamentation ba ca juif yi, ñu solo ko kopp kopp googu noonu muy julli julliwu juif ya, wan leen ni man gëwuma Palestine, gëwuma jullit ya, maa ngi fii. Kon léegi ñëpp a ko gisoon. Donc kooku ab paa bu màgget la bu ñu xam, bu nekk Tamba, bu ñàkk fayda, bu ñàkk jom, bu du rus, boo xam ne day juutu ñu koy laal ci taat. Kon tey jii bu dee Antoine lañ doon xeex, Macky dafa indi baayam. Kii mën na jur Antoine Sidiki Kaba. Sidiki Kaba, c'est la génération de nos parents, les Moustapha Kassé, les Diallo, maire de Tamba. On a été là-bas, on a grandi. Man ci ay loolu loxo Sidiki Kaba xam naa ko bu baax a baax a baax. Y avait mon père là-bas, y avait mon oncle Moustapha Kassé, y avait les Djibi Cissé, Djibril Cissé. Waa Tamba xam nañ li may wax. Sidiki Kaba aw tekk fa woon dara, amu fa woon tous. Donc tey jii nag Sidiki Kaba mun a wax paa bu ñàkk jom la, paa bu ñàkk fayda la. Ay moromam yëpp yi nekkoon Tamba retraité nañ. Tey jii boo demee Tamba, doomu Moustapha Kassé boobu di sama cousin direct moo fa nekk, muy Mamadou Kassé, booy bu ndaw. Kon Sidiki Kaba coq ya weex na tàll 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 tàll, boo ko futti woon jaafa tuun gi mi ngi weex tàll, coq yaa ngi weex tàll. Sama ñoom moromu papa la wala mu mag leen, sama ñoom moromu nijaay Moustapha Kassé la, te ba léegi ma nga ci nguur gi ndax ñàkk jom, amul diine, ragalul Yàlla. Donc bu fekkee ni ki ngeen doon xeex mooy Antoine ñàkk jom, mooy def yëfu salte, Sidiki Kaba ko gën a xasaw. Kaba kooku, Kaba xam ngeen Kaba, hein? Voilà, ab duulkat la, fenkat la, salte la def ak a salte. Paa bu salte ndayam moo ngi noonu, paa bu ma xam ci salte, bu salte sax. Oxo, paa bi fu mu dugg day xeeñ ay saxu duus la. Sidiki Kaba, nous on le connaît, on a été à Tamba, on a grandi à Tamba. Omar Youm, yéen ñëpp xam nga Omar Youm député la woon Benno Bokk Yaakaar, indi na ko def ko ministre des forces armées, jël jox ko place su Sidiki Kaba. Omar Youm xamul dara ci forces armées, musul nekk militaire, musul nekk policier, musul nekk dara. Omar Youm ab politicien la bu salte bu taxawaalu rek. Aïssata Tall Sall mu jël ko jox ko lu mu joxoon Ismaïla Madior Fall. Kon tey jii ku jaar ci justice ba, Aïssata Tall Sall nga lay lekk. Yéen xam ngeen Aïssata Tall Sall ci mun a fen, xam ngeen Aïssata Tall Sall ci mun a duur. Gis ngeen ko moom ak tubaab yi ba mu toogee dafa fen a fen a fen a fen a fen ba tubaab yi di ñàkk naan mais kii fan la jógee, ban planète la bàyyeekoo. Kon Aïssata Tall Sall bi nga xam ne moo nekkoon ministre des affaires étrangères mooy baayu Antoine, mooy baayu Ismaïla Madior Fall ci ay duul. Ismaïla Madior Fall mun na duul de. Kii yéen ñëpp xam ngeen ni kii ab jigéen bu mun a fen. Dama lay won ni tey place yi dañ ko jox ku dàq ko duul. Ismaïla Madior Fall ku mun a duul, ku sant la, mais tollul ci wee Aïssata Tall Sall. Yéen ñëpp xam ngeen loolu, tollu ko ci wee. Bu gis nga bu Aïssata Tall Sall fu muy toog di fen, Ismaïla Madior Fall ñi moo fa taxaw. Yéen xam ngeen loolu, du lu leen di jàngal. Maire boobu dafa fen ba wengal musóor yi, day duul. Maire boobu day fen bay transpirer, day fen di joot. Maire boobu mun a fen. Maire boobu kooku moom dafa fen a fen a fen ba nuruwul nit. Salte caga bu bono ngi noonu, caga bu salte ndayam boo xam ni non moom la Marème Faye Sall naan ko Maymuna, Mariama, Mariama xamul Maymuna, mais Maymuna yow topp ko nag, xoolal comme génn topp maire bi te moo ko mag de.
Aïssata Tall Sall mun na jur Marème Faye topp ci comme kenn li ma ne yow da non kii ku gën a salte nag la Macky Sall yóbbu justice, ku fa dugg yàqu. Aïssata Tall Sall ci garde des Sceaux, ministre de la justice, moom la woowe woon Aminta, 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 Aminta da la ko wooyee, waxu ko sax tudd mu am Aminta nag, ñu koy wooyee Aminta, mais comme genn la dafa tàmm doxal ak day, Aminta lañ ko wooyee. Ba est-ce que gis ngeen maire bi nekk tudd ma bu ma wooyee Aminta, buñ ko wooyee Aminta, gis ngeen mu ne bu ma wooyee Aminta, déedéet, daf ne teg ñu wooyee ko Aminta, mu nangu muñ Aminta bi. Ci laa ne maire bi kenn gënu ko salte ci kaw suuf. Xanaa buñ ne la Aminta te tuddoo Aminta, nga ne ko yow Marème, kañ laa tudd Aminta? Bu dee am nga jox Marème, kañ laa tudd Aminta? Kañ laa tudd Aminta? Aïssata Tall laa tudd, Aïssata Tall nga ne ma Aminta, Aïssata Tall sax nga ne Aminta, mais dafa ko def ñu koy Aminta muy ñu ne ana ñu nekk fee, ana ñu nekk fee. Non, kon tey Macky tegal na leen fi ñu salte. Justice ba moom mooy yàqu na moom. Li Ismaïla Madior di ñëw naan ay compte max ak kenn ci ñàkk sax yooyu, kii moom bu ñëwee ay duuli max lay indi, duuli max pro. Xam nga kee compte max la yor, Ismaïla Madior Fall compte max la, kii ay duuli max pro la leen di tagal. Bu Yàlla bu mu ñëw ba indi musóor bu weng bi ñuy toog def nii mel ni chinoise taw, kooku ay duuli max pro la leen di jox sur le plat. Tant que ñuusu leen ndayam du fa jóge. Moom mooy Aïssata Tall Sall. Léegi nag Ismaïla Madior comme def na fa yu salte, effacé na ko. Du tax mu effacé ko? Fan la ko yóbbu? Ministre des affaires étrangères et des Sénégalais de l'extérieur. Kooku doo leen ko waxtaanee, kooku du bëriwul li ngeen koy waxtaanee Sénégal. Fii ak 4 mois yi fi des nii, foo leen di waxtaanee Ismaïla Madior Fall? Li ngeen commencé ko fàtte. Aïssata mooy ñëw jël wàllam nag di duul, ngeen Aïssata, Aïssata muy fen, Aïssata doon taxaw, Aïssata muy fen, di duul, di dajale, ngeen fàtte Ismaïla Madior mu nekk moom ministre des affaires étrangères. Kon na fata moom fii lañ ko indi moom pour élection yi, élection affaires étrangères yi moo ko war a gérer. Mu changé et cetera, changé ambassadeurs yi, changé consul yeeg yooyu pour préparer ñu jàmmaarloog ñun fii. Mais fii du fi am dara, moom xam na loolu. Kon moom Ismaïla Madior, Macky daf ko def rek pour ñu fàtte ko. Moom xam na ne fii ci Babylone, fii ci extérieur, mënu fi am tous, tous, tous. Léegi nag mu changé ko, indi ko fii, duul max pro nag mu jox leen ko. Yéen nag fas na ngeen jàmmaarloo ak Aminata Aïssata Tall Sall, le duul max pro, comme ni ngeen di wax ay compte max ak xawma laa ni max vietnamien bi nag ñëw na jàmmaarloog yéen, ngeen xool loolu lañ koy lijjantee. Voilà. Ki nga xam ni mooy Mamadou Moustapha Ba, kooku mi ngi même chose, ministre des finances et du budget. Kooku moom mi ngi ci coin am, doo ko dégg mu wax, doo ko nekkul ci politique bi. Xam nga moom sincèrement moom dafa ñëw pour liggéey. Waaw, quoi qu'on puisse dire, Mamadou Moustapha Ba moom def na 30 ans ci ministère des finances et du budget, 30 ans directeur du budget def na ko. Moom gouvernement bi fekk nañ ko fa, jàngam la def Prytanée militaire, waa Nioro la jàng la, carriériste la def, carrière rek lay def, ko boromu bopp la. Kooku moom loo bañ bañ bañ, nekkul ci politique, newul ci fu santé, doo ko dégg ci ay mbir, mu ngi toog coin. Jàng na, jaar Prytanée militaire, génn ay diplôme, ma nga ca économie ak finance moom. Kooku kenn bougé lu ko fa mu taxaw. Mais waa ji ñëwaat na encore, bu leen ko fàtte, kanati la? Mamadou Mathieu Faye. Waxoon naa leen ni Macky Sall nekk na koo xam ni bu la enelee jóg ne day xeex ak yow, boo ko reyul dalay rey. Amul, du nit bu ñuy négocier, du nit bu ñuy, parce que ene la, rancunier la, rage la. Loo ko defal ci lu baax dina la ko delloo ci démbam bu mu mettee ci moom, waaye loo ko def ci lu bon dina fayu, wala bu la jàppee ne day xeex ak yow sa waay, buñ leen attewul dalay rey. Atte nag moom mooy comme jamono ji mu jógee ba léegi 2021 jàmmaarloog Ousmane Sonko, peuple bi rek ñoo ko mën a atte. Mais ba ñu peuple bi taxawee 2 minutes, yóbbu na Ousmane Sonko ca kaso ba, yóbbu na Ousmane Sonko di ko jéem a dindi ci liste électorale yi. Donc mooy ki nga xam ne waxoon nañ leen ni Macky Sall mooy nit boo xam ni boo ko defalee lu baax ci njëlbéen ba dala koy delloo, waaye boo ko màttoon wala ñoppati jamonoy booy, tant que deewul day fayu. Waxoon naa leen histoire boobu ba ngeen daggoon ko di dugal di ree. Man leen Macky Sall mooy koo xam ne jamonoy primaire sax boo la doon foo nga pàddu ko, balaa récréation bi jeex dina la pàdd. Ngeen di dàqante boori boori, du xool kenn, yow lay topp parce que yaa ko pàddoon. Tant que pàddu la du la bàyyi. Noonu la mel, bu màttee day dagg, waaye boo ko defaloon lu tuuti dala koy delloo. Lan moo tax boobu ba léegi gouvernement bi Mamadou Amadou Mansour Faye, lu ne yàq nañ ko ko, lu ne def na ko ci lu ñaaw, mais mosu leen ko gis mu daane ko. Da koy changer rek wala teg ko fu mu ko tegoon, waaye du ko fa jëlee. Ndax démb ak bërki démb ba muy metti mu bëgg soxna waa kër googu xeeboon ko, ki nga xam ne mooy Amadou Mansour Faye moo ko fa xajaloon, moo ko newoon avocat am di ko kaasal ba mu am tey. Moo tax mu delloo ko ko, malgré que dóor na 1000 milliards fonds Covid. Moom Amadou Mansour Faye dem na ci siège ak SDE tëgg fa ay milliards, indiwaat na ko. Transport, logistique yeeg infrastructure yi, oto yaa ngay mbëkkante, des centaines de milliers de morts, mais musu ko wàcce parce que tout simplement moom moo ko ca génne woon. Ca ba muy dem Ndar géej di doxaani, ñu ko fay jéppi ndax xasawaayam, ndax ñuulaayam bu didim, ndax ay lexam yu rëy yi, ndax ñaawaayam. Loolu ki nga xam ni moo ko fa défendre woon muy Amadou Mathioutou Faye. Moo tax depuis boobu ak lépp lu Amadou Mathioutou Faye mën a def ci scandale, saa yu gouvernement amee da ko fay tegaat, parce que loolu démb la ak barki démb. Loolu yaakaar naa bu ngeen gisee turam, yéen ñëpp xamoon ngeen ni gouvernement bi ñooñu ma leen waxoon duñ fa jóge. Boo leen di suivre li ma leen di wax, doo leen mos a juum. Ma ne leen ñi nga xam ni démb ak bërki démb lañ séqoon ak moom ay teranga, du leen fa mus a jëlee, du leen fa mus a jëlee. Kooku waxoon naa leen ko, n'est-ce pas? Moom mooy ki mel ni Amadou Mamadou Mansour Faye, ku ci mel ni Serigne Mbaye Thiam indiwaat na ko. Bu leen fàttaliku l'histoire de Serigne Mbaye Thiam, mooy Macky ba muy doxaan xale boobu noonu, ma jabar ja yëg ko ca pale ba, yëg ni mel ni dafa jël benn gel def ko muy ministre. Macky di ko dóor ay rendez-vous, di ko yóbbu ci kaaw ba di ko tëddee. Marème Faye yëg loolu, dem créer problème boobu noonu, indi coow la. Mu dem wax Serigne Mbaye Thiam ne ko demal nga ne yaay jël xale bi. Serigne Mbaye Thiam dem ne Marème Faye maay jël xale bi, sama xale la, effacé Macky Sall foofu. Loolu moo tax depuis boobu fu muy organiser rek dafay teg kii naan Serigne Mbaye Thiam. Gis ngeen ko, Serigne Mbaye Thiam, ministre d'État, ministre de l'eau et de l'assainissement. Kon nag gis ngeen histoire boobu, raconté woon naa leen ko, parce que loolu contrat boobu la signé, moom amul fitu jël Serigne Mbaye Thiam naan da koy dàq, parce que fu ñu jot a jaar la ñoom ñaar ci xale boobu nga xam ni dañoo jàppoon Macky Sall mu génne ko ca. Bokkul ak ñi nga xam nag dañ leen fa teg ndax politique, parce que bu fekkee day jéem a éliminer Ousmane Sonko Casamance, day jéem a teg foofu Doudou Ka pour mu récupérer maximum. Loolu c'est politique, loolu c'est pas, c'est stratégie politique. Bokkul ak ñi nga xam ne da leen di fayee la ñu def démb ak lañ ko génne ci ay treble pass, ci ay problème. Mooy ay ñoom Doudou Ka, loolu tout ça, ça c'est politique. Ay ñoom Ndiobène Ka, Ndiobène Ka, kooku c'est politique. Loolu ay stratégie politique la. Dem benn lieu bugg a xeex ak sa benn waa ji, mu jël Ndiobène Ka teg ko fa pour mu mun a xeex ak Ali Njambi Ndiaye. Mu dem jël Doudou Ka yóbbu Casamance pour mun a am fa, mun a récupérer le maximum fële, parce que Ousmane Sonko mu mun a. Kon loolu c'est stratégie. Bokkul ak ñoo xam ni dama iri sama gel bu ko tëddee aw ma néeg nga abal ma néeg. Man yooyu laa leen di wax. Mooy ñi nga xam ne dafa iri gel, amul fu mu ko dugal, ñu ubbil ko néeg ba jox ko, wala mu xóoñ nekk Kaolack sonn bay bëgg a dee, amul fu mu bàyyee ay janaxu bajom. Ah, ki nga xam ni mooy Mariama Sarr ñëw ne ko ubbil Mbarka Ndiaye aka dexintaat bu yàqoo ma defaraat dexintaat. Donc loolu moo tax kooku nga xam ne dimbali na ko mu vider ay xuuram ba mu viddu, mun a libre, mun a fuy, muy Mariama Sarr. Kooku depuis bu Macky Sall toogee ba léegi, Mariama ngi à côté ba léegi, tey ma nga fa ba léegi, jëlewu ko fa. Gis ngeen loolu. Omar Sarr, ñooñu ministre des mines, yooyu c'est politique. Ñoom Omar Sarr rek ay ñoom Victorine Ndeye, yooyu c'est politique. Mais ñi nga xam ne seq naa ñoom démb ak bërki démb laa leen di wax, mooy ñoom Serigne Mbaye Thiam. Donc dama leen bëgg a expliquer rek ne ñii xam ngeen ni duñ génn ci gouvernement bi. Dëgg la wala dul? Ñi ma leen wax ne leen Macky Sall boo ko defalee dara bu yàgg ba dana koy delloo ba ngeen di dee. What goes around comes around, exactement. Donc foofu rek laay wax ak yéen ne leen am na ñoo xam ni yéen xamoon ngeen ne duñ fa jógee, du leen fay bàyyi, parce que lu mu seq ak ñoom la démb ak bërki démb. Foofu laay wax ak yéen rek ne leen gouvernement bi yéen normalement boo leen doon déglu lu may def ci live, waroon ngeen bind ay tournée: kii moom du fi jóge, kii du fi jóge, kii du fi jóge, kii du fi jóge. Bu Sénégalais ñëwee laaj ne lan moo tax, ngeen ne ah, moo laa ne kii moo ko doon boxamal ay xuuram ba mu mettee, muy Mariama Sarr. Nga ne kan? Nga ne Mathioutou Faye. Mu ne Mathioutou moo ko doon sauver, di ko protéger Ca bu ñuy doxaanee, buñ la waxee yu mel noonu, buñ la waxee tey Serigne Mbaye Thiam, Serigne Mbaye Thiam moo bu ko Marème Faye jàppee ci gel ba, Serigne Mbaye ko ci génnee, et cetera, et cetera. Loolu am na yoo xam ne moom normalement boo leen di suivre live bi war ngeen faa mun a xam ne ñii Macky Sall du leen fa jëlee, c'est parce que ñu ngi koy liggéeyal liggéey rafet. Donc lu ma leen mën a wax rek, mënu ma kii lépp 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 lépp. Am na ay Victorine Ndeye, ay ñoom Pape Malick Ndour, et cetera, et cetera. Thérèse Faye moo ci yokk, Thérèse Faye moo ci yokk. Léegi Thérèse Faye boobu noonu, lu tax? Parce que yéen xam ngeen ni wax naa ko Thérèse Faye démb, wax naa leen ko, leen Thérèse Faye da ci bokk. Thérèse Faye waa Fatick la, te Thérèse Faye dafa yàgg nekk fiisu Marème Faye Sall ak Macky Sall, couple boobu ca Fatick. Waaw, Thérèse Xemes Faye lañ ko doon wooye, te Thérèse Xemes Faye, Thérèse Faye ñuuloon na lool sax, lool sax, xaw ma nag ba xam léegi taxawaalukat la woon it, caga bu oyof sër la woon. Thérèse Faye caga bu oyof sër la woon, mu mën a taxawaal, mu mën na toog nag, fils de la nuit, ñu naan ko Xemes. Xasawoon na, sonn suba ngoon pour wut lu mu lekk, dana ñëw kër ñoom Marème Faye, Marème Faye di ko yónni mu koy di pour mun a am sandwich bu mu lekk wala sonnoon na loolu ca Fatick, Thérèse Faye. Voilà, donc Thérèse Faye dañ ko delloo li nga xam ni yàgg na taxawu Macky Sall ca Fatick, yàgg nañ, et cetera, et cetera. Loolu moo ko may lii nii nga xam ni moom la ko fayee ko tey la ko fayee. Borom këll yàmbaaga rek nii ci biir borom këll yàmbaaga Macky Sall, comme yàgg na dégg tamit lu ñuy wax, yàgg nañ wax ni démb wax naa leen ko, Sénégal moom musa nekk dëkk bu am ministre auprès du ministre. Ki nga xam ne mooy ministre de l'intérieur, mu jël ki nga xam ne mooy Birame Faye def ko ministre auprès du ministre. Mais comme Macky Sall nag tamit ak nu mu mën a demee, sañ xeex bi am na ay effet, moo tax arrière na, dindi na ministre auprès du ministre, parce que waxoon naa leen ministre auprès du ministre existé wul. Ki nga xam ne mooy Birame Faye, Macky Sall da ko jox ministère bu existé wul, amul bureau, amul ministère, amul dara. Lan moo tax mu defoon ko loolu nag? Pour mu mun a jàppale Antoine Ñàkk Jom ci armement yi mu koy jox, pour recrutement wu nervi yi, pour recrutement wu ñooñu la ko jox. Pour moom Macky Sall, pour nañu jeexal na ci xeex, parce que loolu lañ may wax ñoom ñëpp. Bu ñu waxee ñoom moo laa yow ban xeex ngay waxati yow, xeex dootu fi amati. Man la xeex du fi amati, billaay moo laa xeex du fi amati. Man leen loolu la ñuy seet. Donc ñoom boo gisee mu dindi léegi ministre auprès du ministre, parce que jàpp nañ loolu jeex na, jàpp na ni ñoom xeex dootu fi amati. Te saa yu ma waxee wa gars préparé leen, waajal leen, bu ñu ñëwee dañ may sayte, dañuy ñëw dóor seen i reetaan yooyu ñuy def ngeex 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 ngeex, sànni ma ko, ma ñëw xool moo laa ban xeex ngay waxee, xeex yaa ngi xaar xeex nii, xeex du fi amati. Ma ne xeex du fi amati, da ngeen di wax leen neex, billaay moo laa xeex du fi amati. Man ah kon fan ngeen fa leen ko teg ñu daal booy xeex du fi amati fii, xeex du fi amati. Ah d'accord, loolu la ñuy seet. Donc ñoom nee nañ xeex du fi amati, loolu moo tax mu jël ministre auprès du ministre yi, mooy ñi mu joxoon armement yeeg lépp, mu rocc ko tey ji génn fa ki nga xam ne moom mooy Birame Faye toxkatu yàmbaa, borom këll yàmbaa ga. Léegi Birame Faye nag génn na ko foofu, ñëw na jox ko mu nekk ministre délégué, nekk ministre auprès du ministre, mais borom tekkatu ataaya ga. Ki nga xam ne mooy Birame Faye moom lañ doon yónni muy ataaya, warga, naana, suukar, xelli. Macky Sall ataaya rek lay naan. Loolu ca Fatick la ñu dem ba Mermoz, ba université, moom Birame Faye loolu rek lay liggéey. Foo ko romb Mermoz, buntu ba ma nga naan ni xelli rek la bund fur fur fur, sol costume mbàjj yooyu nga xam ne day génn nii, day loqatiku. Foo ko fekkoon nag 45 degré, Birame Faye day sol costume mbàjj yu loqatiku yi kii coton yi di génn. Da nga naan mais xam tamit Fatick la jógee, Saalum lañ jógee, Saalum dañoo tàmm tàngoor. Man comprendre naa ko, parce que man mi doon dajeeg moom des fois mu gisee ak costume yu fure yooyu noonu, man mi sama bopp tey fekk ma sol nganda maami bu mboos wan ni Siin nga jógee, ma jógee Saalum. Voilà, côté boobu moom mënu ma ko cee xas. Waaye daal xam naa ni Birame moom it Macky Sall da ko primé, da ko primé tout simplement parce que li muy ataaya gu neex gi. Kon di ñaan gars yi bés bu ma doonee dara na kenn ñëw teel a ñëw di ma ataayal. Fu mu ne nii may seetaan may ataaya di ñafe di góorgóorlu ngeen may seetaan. Maa ngi xaar ba suba ma Yàlla defee lu rëy ci réew mi ba kenn ñëw naan da ngay wut dara, doo am ministre auprès du ministre, doo am dara, parce que kenn ataaya lu ma man mi ngeen bàyyi maa ngi nii di xel suba ngoon guddeeg bëccëg di ci rey sama bopp. Maa ngi xaar ba bés boobu kenn ñëw naan ma moo laa yaa ma ataaya loon. Birame Faye tey dafa xewlu parce que da doon ataaya. Tey lu mu am ataaya bee ko may.
Te pourtant maa nga fa doon romb naan golo gi moom du dem jàngi wala du dem liggéey. Boobu mu ngi may reetaan, te ataaya googu moo ko may tey mu nekk ministre auprès du ministre. Tey jii Macky Sall jëlee na ko fa, léegi def na ko encore mu nekk ministre, mais sous une autre forme. Léegi ministre lan la sax? Birame Faye ana mu sax? Mu ne sama copain boo ko doxkatu këll yaa mbaaga. Léegi bon, ana Birame waaye gis naa ko fi sànq de. Ataaya nag, ataaya day fay de. Si réew mi ataaya sax day fay. Waaw, léegi daal tegal na Birame Faye fayeeku na ndax ataaya ga. Thérèse moom lañ doon yónni. Waaw, man Birame xaw ma lu mu xam ci artisanat, mais Macky Sall moo dëgër fi de. Birame artisanat nag, Birame Faye grand boobu lépp lu am tooyee ko yaa mbaa toog xanaa war na ko bàyyi de. Formation artisanat ataaya et de l'emploi, waaw, war na ko mun a def de. Artisanat nag Birame. Ah, Birame artisanat, ah c'est bon. Man de xaw ma Birame fan lay def de. Xanaa këll artisanal yow loolu la Macky Sall kii këll yooyu mu doon def yàmba mooy këll Baye Fall yi, këll artisanal yooyu. Birame ak këllam ak rislaam. Dëkk bi neexul quoi, barke Rasulullah. Thérèse moom dañ ko doon yónni moom. Thérèse dañoo ñëw ñu kukk xasoo xunnu Marème Faye di ko yónni muy dem ak a ñëw. Moom tam ministre la. Kon grand bi may envoyé message naan ma jàppale ma ci sa lobby bi, comme koo wax ñu jël ko. Mais grand gars yi du ko ma wax ñu jël ko de. Gars yi tam dañoo yàgg togg de. Bu mënoo toog foofu, mënu ma fee wax bañ jël la, dañoo yàgg togg de. Il faut nga dem togg yi, il faut nga xool benn ministre wala nga dem kër Macky Sall di bale. Même bu la waxul bul bale sax, yow yore sa bale di bale rek. Yow sax yow yeewoo nga ne bénévolat ngay def, demal kër Macky Sall di bale di bale di bale. Bu benn jour ma dem mun nga génn na yow kii bale sama kër gi kan la? Nga ne ko man la Modou Ndiaye. Ah yow Modou lan la? Ah dama leen bëgg rek, dama leen bëgg te Yàlla bu génnee di la fay bu jël, bu la joxee 1000 non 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 merci merci, loolu bu ko def te Yàlla tax di dem chaque jour baleel. Bés dina mos a ñëw léegi ma ne wala Macky kii de mooy bale kër gi, lu ñu jox naa ko ko mu bañ, may naa ko fi 10 000 mu bañ, 1000 francs mu bañ, nee na moom dafa bëgg di bale kër gi parce que déchet waru fee am ak yooyu. Suba Macky Sall mun na laa def, mais munoo toog noonu rek toog naa ne moo laa jàppal ma ci lobby. Non, mun naa wax ba suba du la dugal. Jëlal sa bale dem buntu këram wis ndox mi di bale su ko am ngoon, bu luñ la jox bul jël, buñ la mayee bañal, yow del def loolu rek pour moom. Bu la laajee rek man la Modou Khoule, dama leen a bëgg, dama leen a jàpp te Yàlla tax, sama am fu ma toll ci yéen, vraiment gis naa ni li nangam nangam, del def rek léegi mun nga doon ministre. Balaa affaire yi jeex mun nga doon ministre, parce que ataaya ba Birame Faye du la ca bàyyi, yónneente ba Thérèse Faye du la ca bàyyi. Donc foofu ne nii xanaa nga jël bale ba xoolal rek wala nga ci xool leneen. Soo kii stratégie laa la jox, yow xalaatal lan nga mun a def loo xam ni waa ji bu yàggee mun nañ la récupérer dugal ci kër gi, même bu ñu lay may ndox nga naanal, xool nga xool kër gi nu mu demee, suba nga ñëwaat ñu ne la noppaliku nga toog, bu yàggee ci saal bi ngay mujjee, bu yàggee léegi nga doon ministre. Affaire bi tam da ngay ramper parce que grand bi foog nga koy defal na foog nga koy defal de. Munoo toog foofu rek di grand bi wutul borom xam-xam de. Non, Macky Sall du ay wut ministre borom xam-xam bopp ak yu tuur ko, ay mbalit lay wut, mbalit ku mun a fen, ku mun a def lu salte, ku am sañ-sañu jàkkaarloog Sénégalais di leen duul, ñu moom yooyu lay wër, ku xasaw, ku tuxkatu yàmbaa, naan ko sangara, caga drogué, caga baar, sulaar, moom yooyu lay wut. Ku bañ dara, mbaam xuux, mbaam àll, mbaam sëf, moom yooyu lay wut, xaj yooyu lay wut. Bu dee mun nga ca doon dara rek da nga am dara. Waaw, loolu moom jéemal xool rek loo ci mën a doon rek, jëlal ataaya wala nga dem ñu lay yónni wala nga 6 mois moo ci des nag, mun nga, mais mun nga fee doon dara moom, mun nga fee doon dara. Macky Sall suba suba mun na mooy premier Sénégalais bu def gouvernement bu amul premier ministre. Macky Sall lu mu fi def musul am. Donc suba suba Macky Sall mun na daanawaat nguur gi tegaat fi leneen. Mooy premier Sénégalais président bu def gouvernement sans premier ministre, moo ko njëkk a def Sénégal, moo njëkk def gouvernement bu daane ko ay fan avant mu ko, moo njëkk def gouvernement boo xam ni en fait bu ko ci def na ci ministre auprès du ministre. Donc kooku suba mun na daane gouvernement bi. Maa ko waatal ni li ma koy wax nii, bu demee commencé bale këram, Macky mun na daane gouvernement bi ndax pour teg ko fa 6 mois bi sa fii ba la ko commencé suba. Wax leen ko suba mu grand commencé jóg suba ngay yor sa bale taxaw di bale buntu kër Marème Faye. Dans 3 mois Macky Sall daane nguur gi, dugalaat la fa, teg la fa, léegi nga doon ministre. Maa la ko wax. Waaye affaire du caaxaan de. Mais bu dee da ngay toog noonu rek, non, loolu mënu la fa dugal moom, loolu moom mun na la dugal 3 mois.
Macky Sall lu ko neex la wutul ay capable, compétent, capable, coupable la wër, wutul ay compétence de capable, coupable, mënal duul, mënal fen froidement, jàkkaarloog gars yi, rey la ne leen reyu ma leen de, dañoo daanu, dañoo faxastalu, noo kee moo leen rey. Waaw, gis nga boo gisee ni affaire yooyu noonu, yow xale boobu ñu teg noonu, policier boobu noonu ñu koy kii, mais ku leen ne gardé wuñ ko, xale boobu noonu ngeen gis mu toog noonu, policier yi taxaw, ñu kooku dañ ko gardé, policier ku leen ñoo gardé wuñ ko. Donc ñoo lay wër, wërul ay ku sol costume naan ay yor naa ay 50 diplômes, il s'en fout. Parce que Macky Sall yorul 50 diplômes, yorul 32 000 diplômes. Coupable, capable lay wër, ku mënul duul, criminel, mën a fen. Gis nga ñoom Antoine du leen mës a daane, ñoom Ismaïla Madior dañuy taxaw ne la waaye compte max bi, non mais xoolal compte max bi dafa kii, yow dugal nañ ko max bi. Gis nga ay Aïssata Tall Sall, Max Pro, kooku bu ñëwee tey beneen Max Pro la lay wax, Max Pro bi soo dugg na bu yàgg, Max Pro bi kii nañ ko 15 Max Pro la, Pro Max la non. Donc moom yooyu lay wër, ab fenkat lay wër, ab duulkat, wut jàngkat, capable, coupable, point. Yow capable la rek, mënul duul, jàmmaarloog ñoom, jàkkaarloog ñoom. Bu ñu demee ba Sénégal yëpp toog di seetaan ki nga xam ne mooy Antoine ñàkk jom ne police yooyu taxaw, xale boobu ñu teg noonu ñu koy sànni xeer, ku leen ne woon dañ koy garder, waxu ko ci conférence de presse. Ah, Sidiki Kaba ñëwul di wax di duul naan waa yow ñu dañoo faale CPI, ñun bu ñu inscrire CPI suñu drapeau sax, boo duggee CPI suñu drapeau mooy premier, mooy folate foofu. Donc te ci paa bu mel ni Sidiki Kaba mag Macky Sall foofu mu koy duul loo duul yu tal ñoom. Kon xam ngeen ni kon gouvernement duulkat, douleur, gouvernement kàcc, gouvernement coupable, capable lañ soxla. Donc mënal fen wala nga mën a dem foofu di liggéey rek, di for rek, di for feuille yi wala bale di bale buntu këram, léegi nga am dara. Voilà. Léegi nag Antoine ñàkk jom fan la ko yóbbu? Ci pétrole beeg gaz bi quoi. Mu fekk fa frère am ba. Voilà, Franck Ñanki Jom, xam ngeen Franck Ñanki Jom. Xam nga ma naan Antoine ñàkk jom, gars yi non mais malaa yow yàq nga turu jàmbur bi, ñoom seen tur yi dafa am loolu, ñàkk jom, Ñanki Jom. Magam mooy Franck ñàkk jom, Souleymane ñàkk jom, ñu naan ko Jules ñàkk jom, Antoine ñàkk jom, ñoo bokk benn baay, du ay waxantu. Ñàkk ki ñànki, ñànki ku ñàkk kay ñànki. Bu Antoine tuddee Antoine ñàkk jom, magam Franck tudd Franck ñànki jom, ku ñàkk ñànki kay ñàkk, ñàkk la tudd kay ñànki. Donc Antoine ñàkk jom, son frère Franck ñànki jom et son grand frère encore Jules ñàkki jom, ñàkki jom, ñooñu mooy borom cuuraay ba, Jules borom cuuraay ba. Mais gars yi bu leen ma wax la Jules bàyyi naa ko noonu, bu leen ma dugal ci Jules. Jules deful dara, Jules deful dara, Jules deful dara. Jules waxuma de, gars yi ñooy ki ñoo may indil fii di ma liir. Jules waxuma, waaw, parce que Jules nag moom dafa am jot, dañoo jot a waxtaan te vraiment bàyyi leen Jules quoi. Jules waxuma dara, dégg nga. Waaw, kii laa Francky, yow laa wax dara. Moom Jules ab tailleur la, nee na boo ko joxee mu daggal la, ñawal la cuuraay, Jidda la koy jëndee, ñu ko yónnee muy jaay cuuraay, parce que bëggul dugg ci alalu Sénégal, bëggul sàcc alalu Sénégal, bëggul rawale alalu Sénégal. Nee na laalul dara Sénégal. Moom nee na moom ay rido lay ñaw ak tamit nekk ci jaayum cuuraay. Te cuuraay googu pour mu jaay ko, nee na dafa dem ba Xombol jaay fa terrain. Terrain boobu weccet googu la jël yónnee Jidda, ñu ko fay jaayali cuuraay. Te ba ma waxee waxu cuuraay ba rocc na photo yëpp, ndeysaan. Xam nga loolu metti na de, dégâts collatéral la. Nee naa ko maa ngi jégalu, dégâts collatéral la. Ku sonn bay dee jaay terrain, jënd ci kii, investir, yónnee ba Jidda ñu koy jëndal cuuraay ak Bagdad xaw ma lan ñu koy jëndali cuuraay. Mu ñëw dóor Jules rocc publication ma ko yàqal. Kon nee naa ko delloo publication yi, effacé naa publication bi, ne ko Jules maa ngi jégalu, delloo jaayal sëb cuuraay, bul laal suñu alal daal, bul laal suñu alal, bul sàcc suñu alal, yow jaayal sëb cuuraay. Kon nag nañ ko bàyyi mu jaay cuuraayam. Waaw, ku bëgg cuuraay nemmali, kaani, gongo, fuddanu, cuuraay yooyu Jules day jaay cuuraay, Jules Diome day jaay cuuraay. Voilà, mi ngi noonu. Tey day jaay cuuraay, ngeen jàpp ci, jàpp leen ci cuuraay ji, cuuraay kaani, cuuraay poobar, cuuraay kib masi. Voilà, mais fii la ñuy dugg ci Antoine Ñanki Diome. Antoine Ñanki Diome di frère ma grand frère ki nga xam ni mooy Antoine Ñàkk Jom. Dama gis Juan Branco expliqué ne génne frère Antoine Ñàkk Jom bi wax ci moom ci ay affaire contrat pétrolier moo nekk nii. Ñanki Jom, Franck Ñanki Jom mi ngi nii ak.
Son petit frère Antoine Ñàkk Jom, Franck Ñànki Jom ak Antoine Ñàkk Jom. Macky Sall yóbbu na ko ci pétrole ba, mais pétrole bi nag beneen problème moo fa am. Antoine Ñànki Franck Jom représentant, wax naa ko ki nga xam ne mooy avocat bi, jàmbaar bi, muy xam naa mi ngay continuer ci recherche yi parce que orienté naa ko ci beneen piste, muy sama doomu ndey Juan Branco. Ba mu ñëwee ba fa jëlee photo bi, Franck Ñànki Jom fukki dërëm la ko. C'est un représentant chargé de mission de Atepa. Ma ne ko Juan, Atepa moo fa nekk. Atepa moomu bu dee da ngeen bëgg a jàppe ji sàcc bi, Atepa la, mooy liggéey ak Australia, compagnie pétrolier ak ay gazier yi ñun ñooy liggéey, moom moo leen fi indi. Bu dee dëgg rek ngeen di wër, Atepa ci boppam moo fi indi australien yi ñu ñëw ci exploitation bi. Comme day liggéey ak Franck Ñànki Jom, Franck Ñànki Jom représentant la, marionnette kese la, chargé de mission bu ki nga xam ne mooy Atepa. Donc pour muy clair, ku jàpp Franck Ñànki Jom demal jàpp Atepa, ña nga ca pétrole ba takk ca rip, ña nga ca minier ba takk ca rip. Ba ma ko waxee loolu ba léegi, sincèrement bàyyiwul, ma nga topp affaire ya parce que lu leer rek lañu bëgg. Il a bénéficié d'un contrat minier et il n'avait aucune capacité ni financière ni sur le plan de l'expérience, en violation totale sur le code minier, ki muy Franck Ñàkk Jom. Ce qui est valable sur Franck Timis, bu leen fàtte ni même Franck Timis waa jooju businessman la de, faalewul ay affaire combat de. Ki ngeen gis nii muy Pierre Goudiaby Atepa, businessman la, homme d'affaires la, farul Pastef, farul fenn, il est là que pour sa gueule, pour son tube digestif, il travaille avec tout le monde. Pour muy clair, day jël ay Franck Timis, kan moo ko fi indoon? Du Goudiaby Atepa. Kan la ko boole woon? Du rakk Macky Sall ca Chine moo indi Franck Timis boole ko ki nga xam ne moom mooy Atepa la, moo nekk foofu, moo indi kii nga xam ne mooy Franck Ñànki Jom, moo indi australien yi jël Franck Ñànki Jom def ko son représentant, jox ko mu nekk kuy ki mi ngi ci ginnaaw nga ndam lobby la yor laa la wax. Atepa di dóor ay milliards ku topp. Moo tax ma ne Juan Branco, Franck Ñànki Jom est juste l'arbre qui cache la forêt. Boo duggee ci biir nga jommi, booy dugg ci biir di jommi. Atepa nekk ci biir takk ci répp. Atepa tey mu nekk architecte, suba mi ngi ci contrat pétrolier yi, contrat gazier yi, mi ngi partout. C'est un businessman, c'est un homme d'affaires, il est sans sentiment, sans sentiment. Ce qui est valable sur Franck Timis, même chose est aussi valable en lui. Texte yi ngi lépp, moom moo nekk ci ginnaaw, c'est lui qui collabore, ce fameux architecte là, c'est lui qui collabore tout son temps avec ses frères, ses épouses, ses neveux, des autorités pour des intérêts personnels. Il faut le dire. Atepa est derrière, c'est Atepa qui est derrière. Lu Franck Ñànki Jom am rek, Atepa ko jox, moom mi il est derrière. Voilà. Du fay, c'est un délinquant fiscal, du fay impôt. Atepa du fay impôt. Atepa mi ngi ci nguur gi de, mi ngi ci nguur gi bu baax a baax. Ku ñëw mu ànd ak yow, ku ñëw du fay impôt, mi ngi ci biir takk ci répp. Yooyu Atepa di bandi, Atepa bandi bu mag la. Voilà, kii mooy carte de visite Franck Ñànki Jom, moom lay joxe sax, moom foo ko romb moom lay jox. Ak a gaaw joxe ci carte de visite bi, moom lay joxe, moom moo koy joxe. Kii moo ko jox sama benn copain bu mu dajal ci benn séminaire, mu jox ko ko. Mi ngi nii, Ñànki Franck Diom, représentative, chargé de mission, 9 trait 46 48 Solende ST NSW 22 17, adresse la Australia, téléphone +61 401 306 401, email dfrank@atepa.com, site web am mooy www.atepa.com. Mun donc Atepa ngi ci takk lépp lépp. Ku jàpp Franck Ñànki Jom mu yóbbu la ci Atepa. Après Atepa ngi ci takk lépp laa la wax. Léegi nag fu nekk nii nag def nañ ko affaire de lobby. Léegi kan lañ fa yóbbu? Seen frère Antoine Ñàkk Jom. Kon tey la partage bi gën a mun a yomb. Donc léegi nag Franck daje na ak frère am. Franck gis na Doomu baayam, baay lañu bokk, moo Antoine Ñàkk Jom, Franck Ñànki Jom ak Atepa. Dinañ nag séddoo comme nañ defoon suñu pétrole ba, nañ defoon suñu gaz ba, danañ ci delluwaat ci minier ba ak yeneen industrie ak yeneen yoo xam ni compagnie pétrolier et gazier yu mel ni ay Australia et cetera et cetera. Danañ def ni ñu defoon Franck Timis. Gars yi, ils sont extraordinaires en matière de lobbying. Dañuy dugal loxo bii, nga ne non, bu lekkee loxo gauche ñu rocci dugal loxo droite. Ils sont extraordinaires. Loxo gauche la ñuy bëgg a tibbee, yow nga ne non, bu lekkee loxo gauche mu jaar ci suuf loxo droite ba tibb. Donc jàpp leen ni tey jii la Macky Sall gën a globaliser leen pour ñu dem liggéey nag ci pétrole beeg gaz ba, rawale le maximum, parce que ñoom lu ci lu ñuy rey seen bopp yëpp pour bañ a daanu, pour bañ fay jóge, pétrole beeg gaz bi la. Ndax 2024 la exploitation bi di tàmbale di gën a jax-jaxi, di gën a boy boy, ci la ñu war a doon ay multimilliardaires. Ñoom ñu teg ci seen bakkan, ñoom ak la France en complicité, ñu moo tax ñu organiser wu. Mais dans tout ça, ma ne la képp ku jàpp Atepa jàpp nga bandi, képp ku jàpp Atepa jàpp nga ku maîtriser suñu pétrole bi, loxoom takk ci rip, muy indi ñoom Franck Timis, di indi ay Australia, di indi ñu ngi fiy gis yëpp ay ñoom Franck yi jom, ñooñu ñëpp ki nga xam ne mooy Atepa la, moom mooy le cerveau, moom mooy le commanditaire en complicité avec Macky Sall. Atepa mosul réeroog Macky Sall, pour muy clair. Donc les gars, di leen wax ni rek li wax ji yëpp, lu ko guddal lu ko gàttal mooy waajal leen seen bopp, waajal leen seen bopp, waajal leen seen bopp. Lu ñu leen wax lu dul waajal leen seen bopp, nañ leen di nax. Man de loolu laay wax, sama discours mooy ngeen jóg waajal seen bopp, bu leen dara bett, te bu leen nangu benn injustice, bu leen nangu ñu leen di teg ay injustice, bu leen nangu gars yi bugg a fi liquider Ousmane Sonko très facilement jàll ci leneen. Loolu mosuñu ko nangu te du tey lañ ko war a nangu. Nee naa leen Macky Sall waruñu seetaan mu créer benn élection bu muy sélectionné ñiy dem. Khalifa Sall ñi ngi naan fay na 5 millions yi, il nous doit de l'argent et des comptes à rendre, des terrains quand il était maire de Dakar, nu mu partagé suñuy suuf. Ki nga xam ni moom mooy Idrissa Seck, il nous doit des milliards, il nous doit des comptes yu mu war a rendre, il nous doit des terrains. C'est un délinquant financier et foncier. Khalifa Sall est un délinquant financier et foncier. Ki nga xam ni moom mooy Amadou Ba est un délinquant foncier et financier. Ki nga xam ni moom mooy Karim Wade est un délinquant financier et foncier. Donc comment la ñu mën a seetaan Macky Sall bëgg a organiser des élections avec des délinquants financiers et fonciers qui ont détourné l'argent du contribuable, def ay crimes financiers et fonciers, ñu bëgg leen créer benn élection, jël koo xam ni musul sàcc, musul yoreel réew mi, nii musul def benn crime financier ni foncier, yorul fukki dërëm Sénégal, yorul dërëm Sénégal, yorul xeer Sénégal, yorul suuf Sénégal, ñu def ay élection yoo xam ni dañ ko bëgg a organiser, ay bandits de grand chemin bu ko def. Donc refusons ça, nañ ko bañ, nañ ko lànk, nañ taxaw ne kenn duñu organiser la ay élection Sénégal composé de délinquants financiers et fonciers, des gens qui ont des comptes à rendre au peuple sénégalais. Nous refusons, dañ koy bañ. Donc taxaw leen temm ne loolu du fi am tey, du fi am ëllëg. Kenn du fi liquider Ousmane Sonko, di fi organiser ay élection, ay Khalifa Sall di fa nekk te yoral askan wi, ay Idrissa Seck nekk fa te yoral askan wi, ay Karim Wade nekk fa te yoral askan wi, ay Amadou Ba nekk fa te yoral askan wi, ay Aly Ngouille Ndiaye nekk fa te yoral askan wi. Dama ne loolu duñ ko nangu tey te duñ ko nangu suba. Noonu nañ taxaw fu ñu nekkoon, bañ faa jógee, waajal ko ne noq national bi day am noq national. Balaa mu faa jógee nag ne dina wax ni man it war ngeen ma di jox di fay samay droit d'auteur, parce que y a beaucoup de choses dans cette révolution yoo xam ni man maa ko créé, siwal ko te mosuma cee jot droit d'auteur. Noq national ou le news national NN, man mi maa ko créé. Bu ko Sénégal di wax tey, maa ko créé, le noq national et le news national, maa ko indi sama bopp bi la génnee, tout le monde le dit. Gis naa ci respect à rappeurs yi, lu mu tudd ci ñoom Aara ak DG, seen groupe bi Akhlou Brick Paradise, def nañ saan bu tudd noq national. Man nag maa moom loolu, sama bopp bi la génnee, maa ko créé, noq national ou le news national, le NN, noq national, N news NIO, le news national, loolu maa ko créé. Sonko ku ko songu sànku, maa ko créé. Yulli wulli tulli, maa ko créé. Donc yi ngay dégg yooyu yëpp très philosophique et très spirituellement nit yu ñuy xalaat, yu am poésie, yu am ay Étiphore, métaphore yooyu man maa ko créé, man maa ko moom. Malgré que dañuy révolutionner, mais damay indi ay esprit rap ci biir, damay indi ay esprit poétique ci biir. Moo tax souvent lu may def yëpp day am poésie, day am bind. Donc briquet, almet, pneu, essence taal, briquet, almet, pneu, essence taal, faaya faaya na fépp tàkk jëppeet wurang wang, tout ça yooyu yëpp man maa ko indi. Ah, bele fete saako sumbul. Donc da leen joxe droit d'auteur aussi, da leen joxe yulli wulli tulli. Yulli bu gaa yi ñëwee si seen barab yi, na nga leen yulli. Yulli mooy lan? Ngeen wulli seen poos yi, yulli leen seen poos yi, lépp lu ci nekk ngeen jël ko. Bu politicien indi ay milliards, lekk leen ko. Yulli leen seen poos yi ba mu jeex tàkk. Yulli poos mooy nga def ko nii ba poos bi dara nekkutu ci, nga yulli poosam. Ngeen dem ci bureau de vote bi, nga wulli ko, wulli ko, wulli ko ba du am benn voix. Ñu wax mu perte, nga tulli maamam. Donc yulli, wulli, tulli. Yulli mooy ngeen yulli poos yi, jël lépp lu ñu leen jox. Ngeen dem ci bureau de vote yi, ngeen wulli seen maam ba ñu plombé ba du ñu am benn voix. Bu ñu paree ñu perte, ngeen tulli seen maam. Donc loolu mooy lu yulli, wulli, tulli. Bokk nag le fipp farata la. Jamono jii le fipp farata la lañ nekk, le fipp farata la. Loolu yàgg na trop mu ko créé depuis jamono Ablaye Wade la. Am na sound fipp farata la boobu ne Mollah Morgun fipp farata la. En 2010 defoon naa sound bu tudd fipp farata la ou le goqi national. Yooyu yëpp yu ma créé la, le goqi national, le nopp national, yulli wulli tulli, fipp farata la, et cetera, et cetera. Donc avec l'esprit rapologique comme sometimes na gars yi wala brigade buub puub, buub puub la tudd, brigade buub puub, BP, brigade buub puub, le brigade buub puub. Loolu ci ay kii lañ ko, ay élément la yu bokk ci opération rëbb dëmm, ordre opération rëbb dëmm. Foofu moo am brigade buub puub. Voilà, tout est bien ficelé. Donc gars yi, demain à Ziguinchor, 8 heures, na fees tepp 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 ak ay sénégalais, na fees tepp ak ay révolutionnaire, na fees tepp ak ay bañkat lànk ne duñu nangu ñu rendi Ousmane Sonko ci seeni loxo. Big up Ziguinchor, one love, et on vous suit demain inchallah. La patrie ou la mort, sauver ou périr, nous vaincrons. Peace and I'm out.